Ñu ngi nuyoo mbooloo mi fi teew yépp, di nuyu waa kër gi, waaye di ci beral nuyoo suñu soppe, suñu xarit, suñu sëriñ, muy sëñ Habib Sy Dabakh, di ko ñaan mu jàllaleel ñu nuyoo gi ci mboolem seen njaboot gi. Ni ko Oustaz Mbacke waxee, am nañu mbégte lool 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 ci teewaat fii, ndax du guléet, te ñaan naa borom bi mu bañ a doon bu mu jit ñu dajewaat fii ay ati ati at ci circonstance bi comme ci yeneen circonstance. Mbégte gi nag dara waralu ko lu dul borom bërëb bi ak li ñu Yàlla boole ñu séq ko. Kon sëñ Habib, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara ci fan yu sell yi ñu nekk, di fanu gàmmu, ci weer wu sell wi ñu nekk, waaye it ci bés ak guddi gu màgg gi ñuy dëgmal. Di ñaan Yàlla lépp lu ngeen ci def ak lépp lu ci bépp jaam def ci ay jaamu Yàlla, ay ñaan, Yàlla nangu ko te boole ñu ci barke bi ñun ñëpp. Kàddu gi nag mën naa bañ a gudd fii. Wax naa ko, suñu kër la, ñu fekk fi suñu bopp, ñu fekk si fi suñu bopp. Kon loolu kàddu gi jarul mu gudd. Waaye li ma ciy wax lu gàtt la. Boo xoolee dem ba léegi, Sénégal yépp, man new ma ci réseaux sociaux yi, waaye ba soxna si bi ma ko woowee guddi, mu ne ma ñépp a ngi naan na bul fàtte sëñ Habib. Ñeneen nit wax ma ko, ñépp naan bul fàtte sëñ Habib. Moo ne bi ñuy defar programme bi, defe naa su jiituwul moo ci tegu. Waaye ñu xam ni mu mel ak ñun, te wax na ko dem ci guddi, mooy mujjee wax almaalik mu woo ko, dafa ne bu xatee ba xat sax teggil naa leen ko, ndax mbir mi ñoo ko bokk. Mënuñu woon dugg Tiwaawan ba jóge fi te duñ fi ñëw, loolu moom xel xalaatu ko woon. Waaye boo gisee Sénégalais yi réagir noonu rek, Sénégalais yi dañoo baax, bëgg lu baax. Loolu mooy Sénégal. Lu bari li ñu gis léegi du Sénégal. Soxor bi, mer bi, wax lu bon, sosalaate, essayer taqaley nit, loolu du Sénégal. Sénégalais yi dañoo bëgg lu baax, dañoo bëgg di dajale nit ñi, dañoo bëgg it ñi àndoon démb continuer di ànd. Kóllëre, Sénégalais yi dañ ko sopp. Kóllëre googu nag lañu xam ni am na suñu diggante, moo tax ñu koy waxee noonu. Ndax dëkk bi dëkk bu sell la, dëkku ay kilifa la, te fiñ jaar ñépp Sénégalais yi bëgg nañ ci. Waaye li tax ñu insister particulièrement ne sëñ Habib, sëñ Habib, dafa am lu amoon démb tey doog a ñëw, moo tax sëñ bi ñu leen di feddali kóllëre googu. Parce que ñun ku ñu xam kóllëre nga ñu xamee. Lu ñu ñàkk it doxal kóllëre moo ñu ko xañ. Ci li suñu yar, suñu yaru cosaan ak suñu gëm-gëm ci wàllu diine, mënuñu dox leneen lu dul kóllëre. Te xeebuñu ci kenn, xattaa ki ñuy dawalal sax xeebuñu ko. Waxuma laa nag kilifa gu toll ni yéen. Kóllëre googu ñu ngi koy gën a féddali, wax ni dalal xelu sénégalais it, ndax am na lu fi xewoon muy incompréhension bu ndaw, ndax autorité day am fooy toll, faw nga am ñu lay doxal yenn yi, parce que li nga yenu du la permettre peut-être tout le temps, tout le temps nga mën koo dox. Mën na créer benn vide, mu andi incompréhension. Sëriñ bi gisee nañu, gisewaat, gisewaat, amaana dañ koo médiatiser wul, ndax bi ñuy mujjee gisee ak léegi gën saa gudd 3 weer la def wala 2 weer. Daanaka dañu gis ne peut-être as diir lañ ci teg, 10 jours wala 15 jours ma génn ci gouvernement bi. Kon loolu yàggut. Ñu waxtaan lu yàgg. Bi ñu woowantee ci seen woyof, danga ma ne may ma ko ma fekk si la. May la déet sëñ bi, loolu moom mënuma koo nangu. Te nag ma seede ko fii, à chaque fois depuis première fois bi 2021 bi ma waxee El Malick jokkool ak sëriñ bi, lim ko njëkk a wax mooy maa ngi ay Aynu Maani, waaye dinaa ñëw Dakar fan yi, neel Ousmane na ma may rek man ma fekk si ko kër góor gi. Chaque fois même position bi la. Ma ne ko nag loolu moom diis na ci man, may ma rek ma ñëw. Su ma ñëwee ba pare, chaque fois nag noonu laa koy naxtaanee ba rand ba romb. Su ma ko nee may ma ma ñëw ba noppi, su ma ñëwee ba noppi beneen yoon nga ñëw. Bu ñu doxaatee tuuti mu woo ko, mu ne ma may ma rek bi paa ma ñëw. Ma ne ko déet sëñ bi, may ma jaar rek, su ma jaaree ba pare nga doog a jaar. Loolu ci oyof la bokk, te loolu ci màndarga kilifa la, ma koy seede fii. Donc bi ñu mujjee gisee, su gëne su guddee ba gudd 3 weer la, ñu daje Sacré-Cœur ci kër ga, waxtaan lu yàgg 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 ak njaboot gi. Woowuñu caméra, woowuñu média, waaye li ñuy waxtaan waxtaan nañ ko. Su ma juumul, est-ce que du Birame Souleye laa àndaloon, Birame Souleye Diop. Kon réeroo musul am, ñoo ngi gisee, ñoo ngi waxtaan, ñoo ngi déggoo ci lépp. Jëmm ji nag, li tax ma jàpp ko, jàpp ma ko ngir lenn lu dul jikko, te li jiitu ci jikko googu mooy dëggu. Ndax man bi muy njëkk a def intervention ci li jëm ci 2021, xaw ma ko, mosuñoo gisee. Xam naa jour boobu ñi dégg intervention bi dañoo jàpp ni dafa am lu ñu séq, wala dañuy gisee tout le temps, wala dama ñëwoon dénk ko sam bopp. Te boobu jamono mosuñoo gisee. Boobu ñu ngi ma teg loxo, maa ngi woon section de recherche, ci chambre bi ñu ma dugaloon laa toog di seetaan télé, déggandoo ak ñépp déclaration bi mu def. Kon defu ko woon ngir parparlo, defu ko woon ngir dafa am lu mu séq ak man, rawatina am na lu mu xaar ci man, ndax boobu opposant bu ndaw laa woon, amul lu nit mënoon xaar ci man. Mu def déclaration boo xam ne jàpp naa ni ci li gën a sauver projet bi ñuy wax ni ca déclaration boobu ca la bokk ci jamono jooju, ci koo xam ne xamantewu leen, gisantewu leen, ci li gën a sauver projet bi fii ñu toog nii, ndax li mu doon ak li mu représenté, kàddoom jib ci jamono jooju, mu def ko ni waay juróom ju baax ja daan def ci jamono saa yu Sénégal tolloon fenn. Waxuma ko parce que déclaration bi daf ma favorable woon, waaye déclaration boobu amul benn benn jëmm buy dund boo xam ne dëgg ñor na ko bu ci mënoon jam lu toll ni tarfatayen. Mu am lu mu defoon nag, bokk na jëm gëm naa li gën a bokk ci li sauvé projet bi, déclaration bokk na ci. Te loolu ilaa yow mi din du man, du kenn ku dokk bokk ci Pastef, waaye du benn citoyen, même citoyen bu neutre sax boo xam ne dina ko fàtte, mënul nekk. Loolu laa ko jàppe, ci loolu la ñu ànde it. Te saa suñu toogee, Yàlla xam na ni ba daje bii ñu mujj daje ci réew mi rek lañu wax, ci valeur, ci jikko, ci jub, jubal, jubbanti, waxuñu ci leneen. Sëriñ bi musul toog ba yónnee ci man wala mu woote ne nee leen Ousmane dama soxla lii wala lële, ci loo xam ne lu matériel la, du xaalis, du matériel, mosu koo def. Ma seede ko fii. Benn yitte la mu musa wax, te loolu mbirum kayit la, kayit, mais musul toog ba ne ma dama soxla nangam. Kon suñu ànd du àndu lu nit di séntu intérêt personnel. Te ma seede ko fii, ku bëgg réew mi la, ku bëgg réew mi la. Suñu toogee di waxtaan, ni muy génnee faram-fàccee concept jub, jubal, jubbanti, ñu appliqué ko ci finance publique, appliqué ko ci budget, appliqué ko ci comportement képp koo xam da nga am responsabilité publique, depuis le plus petit fonctionnaire.